المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen ñaan, di sàkku ci yéen ñaan. Ñuy daje fii ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala ak yonentam ak lislaam ak bokk gi nu bokk diine muy lépp. Ndax diine mooy li gën ci àdduna, ku ko am am nga lépp, ku ko ñàkk amuloo dara. Kon doomu aadama war na yëg diineem, jiital diineem, jéem a xam diineem, jéem koo fonk te jéem koo toppatoo, ndax ëllëg ak tey. Loolu nag itte rek la, am itte. Saar yi wax léegi bi ma taree Fatiha ba noppi, suñu borom dafa giñ ci jamono. Jamono mooy lan? Jamono li mu yàgg yàgg yàgg, ndax ma nga tàmbalee ba dara tàmbalee am rek, te ma ngay jeex bis bu ñu attee jaam ñi ba ku ne dugg sa kër ga nga xam ne yow ko ci sa jëf wala ci yërmande Yàlla wala ci meram, boo foofu la jamono yëpp. Waaye kenn ku nekk la nga ca am rek moo takku, ku ci nekk la nga ca am dootoo ko amat mukk bu jeexee. Bu fekkente ne li la ci Yàlla jox ba mu tàmbalee am nga sàggan ba lu bari rëcc ci, wax foo yeewoo delloo si sa xel ubbi sa bët.
Woo delloo si sa xel ubbi sa bët, war ngaa rëcc lool la raw, ndax duutuñu ko dabaat. Li ci kanam nga fas ko yéenee baaxal, fas ci yéenee am sa texe tey ak ëllëg. Kon mooy li gën a am solo. Suñu borom bu mu gëñee ci jamono ngir di xamal doomu aadama ne jamono lu ama am solo la, kenn waru cee neenal benn benn seconde. Lu mu giñ ci jamono ne doomu aadamaa ngi ci perte, ndax jamono ji mu wax day delloo si xelum nit ci jamono ni mu amee solo. Ni ma waxee ne benn yoon rek la ko nit di am, te bu jeexee jeex na. Mu set ci ñi ci nekk ci perte gi, gaa ñi nga xam ne gëm nañu génn na leen ci. Gëm nag, gëm naa rek du ngëm. Diw nangu na ne Yàlla am na, nangu na ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tolluwul sax ne baa ci ko bëgg a jàng ba wattu alquran, tolluwul sax noonu. Tàmbali la bu sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe, ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali du dara. Ki gëm ne Yàlla am na, moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu wax dëgg la, gëm nangu naa ko. Kon iman lu ama am solo la, daanu ko waxtaanee ci biir. Mu tekki wa amilu saalihaati, ngëm rek boo fa yemee doyul, ndax suñu borom dafa santaane ñi gëm, dafa ne yéen ñi gëm def leen nangam, def leen nangam, bàyyi leen nangam. Kon wa amilu saalihaati, jëf ju baax ci la bokk, daan ko waxtaane. Yemul ci jëf ju baax, daf koo leeral, yokk leeral. Mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri, mooy li nu dajale fii, mooy li nu indi fii, mooy li nu bëgg a waxtaane itam. Ñi gëm jëf-jëf yu rafet, ñu boole seen bopp, boole seen xol, dénkante ci muñ, dénkante dëgg. Muñ kat sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu diine. Xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën koo bàyyi faaw nga muñ, li ñu digle lépp léeg-léeg mu metti, waaye muñee tax nga mën koo def. Tax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri. Dëgg nag mooy mujj, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg, te fa nga koy xame ji du la gënal. Kon doomu aadama itteem la war a nàmm, jeesi itteem, ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii, te lu mu am fële ëllëg fii la ko jële ci nekk gu gàtt gi. Kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax. Ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund dund bàyyi ma yi yem ak ñoom, mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju, boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk, boo naanee fexe loo, boo maree fexe loo naan, boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw, boo ñàkkee di wut fexe am. Kon weesuwoo bàyyi ma yi, ndax ñoom itam li ñu aajowoo rek la ñuy wut.
Loolu mooy dundu bàyyi ma, mooy dund gi yées ci dund gi. Boroom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ko fande, du añ du reer du ndékki ba ba saa di taxaw. Bu saa taxawee xaq yi mu amal jaam ñi te war leen koo fay du am lu mu leen fayee, ñu teg ko seeni bàkkaar lu toll ne lam leen xaq yam leen ameel, muy di perte adduna ak àllaaxira. Bala nuy àgg foofa am na yu bari yu nekk ci diggante bi, sukuraat ak nattu àdduna ngi ci waxtaan. Kon jaas yi itte ma ne la nit ki war a nàmm ba mu ñaw, mu fas yéene dara bañ koo raw, te loolu muñ rek la ko defee, la koy defee. Te nit mënul la jàng ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci 10 wala 100, faaw nga tàmbalee ci benn, ci li nga mën mu woyof ci yow nga di ko def, saxal ko, léeg-léeg nga yokk, da ngay mujj àgg foo xam ne doo ko yëg te doo sonn. Waaye boo nee damay nekk ba mën a def lu bari wala damay nekk ba feex, pexem seytaane ngoog daf naan la ndaw nga négal bay mag. Ku la wax ne da nga nekk ba da nga mag, xam nga kañ nga fi jóge, tële nga da ngay nekk ba man, ñàkk nga da ngay nekk ba am. Loolu lépp pexey seytaane la. Shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na tagg yu gën ci tagg yi ci doomu aadama boo xam ne jullit la. Lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri. Am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw, yu mag yi amul fu mu yemi, itte yi gën a ndaw ci yim amee na moo gën a màgg jamono. Di lu doy waar. Doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne moo di dundam gi mu fas yéene dund ci àdduna ba mu jeex mu jàll. Xeex rek la. Noonu yi dafa bari, bakkan, seytaane, bànneex, àdduna. Kenn ku ci nekk taxaw jonn fas la yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg. Nga dugg ci ngëm gu dëgër, toroxlu mooy waaye fas sa bopp te xam ne doomu aadama du dara. Doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum, kii ku ci nekk jàpp ci buum. Waxtu wu rëy rëy loo ki ci suuf xëcc mu daanu, waxtu wu torox loo waaye wàcce boppam ka ca kaw xëcc mu jëm kaw, mu yéeg yëkkati ko. Kon toroxlu ak bari tuub, gannaaw ku tuub bàkkaar yaa ngi mel ni ku musula am bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu, man day benn bis danaa ci jéggalu 100 yoon. Dafa wax 100 yoon rek, waaye li mu jéggalu kenn xamul mu toll te moom amul bàkkaar. Ndax liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kon nit ki gën a farlu, gën a mën a wattandiku mooy sax war na fu mu toll di jéggalu tuub. Ndax suñu borom màgg na màgg koo xam ne doom la mu laaj, la darajaam laaj, la màggam gi laaj, la tedd ngaam gi laaj, la sañ-sañam bi laaj, kenn mënu koo jox xàq, te lu ci manqué manquil nga. Da ngay seet ne bu kilifa bu mag gi nga gën a fonk bu toogoon fii rek nga sol say dàll romb ko rek, doo capax capax romb ko, te day mu ne am nga droit. Da nga gis ne kon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek manqué nga droit am, manqué nga ay xàqam, kon mën nañ cee dal ci sa kaw, rawatina nag ku toll ne Yàlla. Nga xam ne kon benn xefiinu bët boo jëm itte woo lenn lu dul Yàlla, lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu Yàlla rek, tooñ nga. Loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul. Dañuy wax ne yomal xiyaam yan yaay ëppante, waaye bopp du fa doxuk neen. Waaye nag bopp dana fa doxuk neen. Am nañu Yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu ameel xàq fay leen. Waaye loolu lépp nag doonahu xartul xataat, li arab yi wax doonahu xartul xataat, laaj na coono bu mag, laaj na itte ju rëy, laaj na farlu, laaj na farlu. Kon nit ki na njëkk a gis ayib bi boppam te itte woo ko, te bañ a xool ayib bi jàmbur. Kenn ku ne am nga ayib. Fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri ya aynu linnaasi ayunu lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awrat wa linnaasi alsunu. Sa bët yi boo ci bëggee xool ayib bi keneen, ne ko sama bët bii bul xool ayib bi keneen di ma indil musiba, man mi am na ay ayib, xool ko. Sa lamiñ wi bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen, am nga ay awra te nit ñi am nañuy lamiñ, am nañuy bët di ko gis, am nañuy lamiñ di ko wax. Fexeel ba di topp xaq, waaye yow kenn bañ la topp xaq. Gis sa ayib bi moroom nag te gisuloo sa ayibu bopp, ayib mënu koo gën a màgg, ayib ju rëy rëy ngoog. Waaye ni ma ko waxee rek, adduna xare la, boo ci duggee li sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la, waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw. Yanul li nga àttan, Yàlla bindee na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp.
Da ngay dem nag ba àgg foo xam ne daanu ko waxtaane insha Allah. Waaye li nga mën rek fi nga toll, bu ko sàggane, bu ko leem, def ko. Nga boole teggin yu mat sëkk. Teggin de moo la lépp, mooy tax lépp a mat, lu mu àndu rek loola Yàlla soxlawu ko. Teggin mooy caabi ji ubbi àjjana, mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe, mooy tax a mucc, mooy joxe barke, mooy joxe ngërëmal Yàlla it. Boo dikkoon yomal qiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si, te benn teggin néew ci, duñ ko seet sax, kenn du ko seet. Teggin dafa baax. Nga boole teggin ak yéene yiw mbindeef yépp, li nga yéene sa bopp yéene ko ku nekk, booba la sa njullit di mat. Waaye yéene nit lu bon ndax tooñ na ma, la tax sama noon la, wala xañ na ma nangam, yow sa bopp yaa ngi koy sotle sa bopp, yaa ngi xeex sa bopp ci dimbale ko moom. Ndax boo ko waxee lu ñaaw, bu ëllëgee mu taxawu la, poñe la, ndax da nga koy ameel xaq. Kon sa jaamu Yàlla gi nga jaamoon Yàlla yaa ngi koy jox. Na nga nay ci sa tuyaaba ji nga jaamu Yàlla te xamuloo sax Yàlla nangu na ko déet, bu ko jox keneen, bu ci góorgóorlu sonn ci ba noppi jox ko keneen. Woor ba weeru ko at mat, yomal xeyam ñu poqati ko jox keneen, musiba gën koo màgg. Julli def li nga mën lépp ci sellal julli gi ak teewlu ba Yàlla bindal la tuyaaba ju màgg, ëllëg nga jox ko keneen, te li ci gën a bari sab noon lay doon, dara gën koo metti, dara gën koo metti. Kon nit ki bi mu amee ay warugar diggante moom ci boppam, waa diggante ñaari waajuram a jiitu, coono yi sonn ci moom, bor la yu mu war a fay, te ëllëg dana taxaw bis ba nga xam ne mooy yawma yafirru mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Bis ba nga xamee ne boo séenee sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay sax da ngay daw, ndax noo bokkoon nekk ci àdduna te mën naa am amel naa ko xàq yoo xam ne dana ko fayu te li ma am doyuma, nga daw. Seen sa yaay daw, seen sa baay daw, seen sa soxna daw, seen say doom daw, am nga lu la doy sëkk, ñoom it ñu am lu leen doy sëkk. Bis booba jaar na xalaat léeg-léeg di ko fàttali ko. Te nag suñu borom tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na du boole ñaari ragal mukk ci nit, ñaari tiit. Képp koo xam ne yaa ngi xalaat ëllëg di ci tiit wala di ci am naqar, bu ëllëgee doo am naqar, bu ëllëgee doo am tiit. Waaye wii li ma waxoon rek ne dundu baahima yi doo xalaat dara, di dund rek nam la neexe, doo bàyyi dara ngir Yàlla, doo def dara ngir Yàlla, bu ëllëgee nga rëccu rëccu buy xat. Ki xalaat tiisu bàmmeel ak lëndamaayu bàmmeel, bu duggee ci bàmmeel day leer te daf fay am jàmm. Ki ko faalewul nag bu ca duggee lépp la fay fekk. Ndax jëfi doomu aadama yi yu bon yi, yii safara la yu lakke, yi ay jaani ñàngoor la, yi ay jiit yi fett, yi ay gaynde. Te jaan yooyu moo wax ak jiit yi ak safara si kat bokkuñoo ak jaan yi ak jiit yi lu dul tur yi kepp, waaye niroowuñu sax. Ndax 100,000 jiit fettandoo la ci sa nagu bët bi moo gën jenn jiit joojee rek romb la dangaram xeeñ la. Kon nag jëf yooyu nga xam ne bu ñuy teg, bu ñuy dugal jëmm ji ci bàmmeel ñu di ko alawti ko ndax yàkkamti, nay jëf yu baax, bu dee jëf yu baax rek la jàmm de am, waaye bu dul moom day dana doy waar lool, doy waar lool. Kon nga wattandiku xaq yi ñaari waajur laa njëkk a wax, sa njaboot ci la, ndax da nga leen di ameel xaq. Sa doom bu juddoo war nga koo tuddee turu baax, turu lislaam. Boo ko tuddee turu woo xam ne dañ koy reetaane, wala ñu di ko ko mokkee, wala ñu di ko ko xeebe, bu ëllëgee da ngeen layoo ci tur wi. Bu matee dal jàng dala lu ko jàng, bu yemal xiyaamee da ngeen layoo. Boo ko warul, boo ko yarul itam sàggane ko mu yàqu, sàggan ànd na ndoog nit ñu bon ñu dëng, ba loolu indil ko ndëngte, ba indil ko texee di ëllëg buñ taxee mu poñe la. Te bu ngeen layoo mu yey la, dañuy xala fab say rafet rafet rek jox ko, wala ñu fab ay ñaawteefam teg la. Kon xàq ngoog joo xam ne ju mat a taxawee la. Xàq yi, borom xàq yi bari na, waaye jamono bi dafa gàtt, nañ wéy. Ndax xàqi dëkkandoo am na, xàqi dëkkandoo dafa yaat, ki nga bokkal kër, ki nga bokkal gox, ki nga bokkal dëkk, ki nga bokkal réew. Noonu mu amee àqi mbokkum diine it noonu la. Ndax sa mbokkum jullit boo ko xamalee lu koy jëriñ, Waxuloo ko ko mu sàkk ko, wala nga xamal ko lu koy lor te waxuloo ko ko mu wattandiku ko, bu ëllëgee da nga ko fay xàq jooju. Ndax nee ñu nit dana toog ci jataay ba julli jot mu rocc ko dem julli ji dellu saat ne pat, xamal yéen waxul dara lu xam le ne waxtu wi jot na, boo ëllëgee tam ndegam àq jooju la ñuy toppante as ci yi ci des yéen ko. Kon muñ bokk na ci gànnaay yi jiitu ak fàttaliku dee. Fàttaliku dee lu mën a dimbali nit la. Sallallahu alayhi wa sallam am na waa ji saaba yi daan tagg ci farloom ak jaamu Yàlla am ak bu wéram jub, ñu di ko tagg, mu ne waaw naka la kooku def ak fàttaliku dee? Ñu ah duñ ko dégg daal mu di ko faral di fàttaliku. Mu ne ko fa, mu ne fa ngeen ko teg ko nekku fa, fa ngeen ko teg nekku fa. Fàttaliku dee, fàttaliku it say bàkkaar. Nit day toog jotaay moom dong mu sàkk ci bés yi wala ci ak ci jamono yi waxtu yoo xam ne day wéet moom dong, delloo si la wéyoon, lu mu sàgganoon, lu mu jàddoon, lu mu ameel nit ci xaq, li mu ameel nit ci xaq te mënatu koo dabaatal, mu di ko ñaanal. Bu juumee ba jëw ko, wax ay rafet rafetam, tagg ko, bu dee ko fi jóge bu jullee ñaanal ko, wala muy julli ñaanal ñi mu ameel xaq ñëpp, dana wàññi xaq yi bu ko jeexalu nit yomal xiyaam. Nit ki na gis ay ñaawteefi boppam moo koy jëriñ, waaye ñaawteefi keneen daf koy lor. Ñu fexee xam ñaawteefi boppam di ko delloosi, bu ko delloosee ci xelam di ko rëccu, di wattandiku, di seet ñi yem ak moom képp ba noppi te mu tane leen, Yàlla def mu tane leen. Bu amul woon benn dërëm it, di yalwaan añ di yalwaan reer itam, Yàlla may ko jàmm, mu fàttaliku ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ñaari bët yi dañ leen di wommat wala ñuy palamtu, fàttaliku ñiy raam tey mag yi jëmm seeni cër mayu leen ko, ak fàttaliku ñi nga xam ne amatuñu ay métit di leen bëgg a rey ba suñ sañoon dee. Lépp boo ko fàttalikoo da nga sant Yàlla, waaye boo jëlee sa xel teg ko ci borom milliards yi noos, musiba dal na la, dootoo sant Yàlla, dootoo jaamu Yàlla. Ak ñàkkay dëkk ci sa xol ngay mébét rek, bu yemal xëyamee nga am gàcce gu rëy gu rëy rëy rëy. Kon nag fàttaliku sa ayib yi, sa melo yi, bu fekkente ne nit ki seet na boppam, bu amee xel dana ne ah man de dama tayel, wala man de ku bëgg àdduna la, man de ku bëgg daraja la, man de maanaam xam nu ñu ko waxee ci wolof, koo xam ne ku la tooñ lu tuuti rek bala ngay am jàmm daal fayu wala nga def ko leneen lu metti wala dara, doo bale mukk yu mel noonu, li tubaab di wax ku vindicatif. Yooyu yëpp ak di sàkk ñooy bañ, te bañeel gi du dara lu dul loo xam ne lii sharia santu la nga bañ ca kenn, ndax sharia lim la sant nga bañe ko nit te du doon bañ, bañ la muy jëf nga bañ, waaye bañuloo jëmm ji ndax xamul buloo fu jëmm ji mujj, daanu ko wax ci kanam tuuti insha Allah. Kon farlu fàttaliku say bàkkaar ak say ñaawteef, te farlu ci jéem caa mucc nag, jéem koo tuub bu baax, jéem koo wattandiku. Boo si jógee jéem a xam sa diine, daan waxtaane xam sa diine ca tàmbali ba newoon naa diine mooy li gën ci li nit am, ci li nit ki amee lépp, ci li nit ki mën a ñàkke lépp bu ko ñàkkee. Waaye bul xeeb benn mbindeef, benn mbindeef bu ko xeeb. Gaa ñu baax ñi loolu lañ gënoon a fonk. Neñu Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom mas na ko ne demal ca àdduna nga seet ca koo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko, waaye na nga ma indil koo gën. Mu wër suuf yi juróom-ñaar gisul lu mu lépp lenn lu mu jàpp ne moo gën lii, ba nga xam ne gisul dara ba delloo des dem ca suñu borom ne ko awma li nga ma sant. Mu gis benn xaj bu dee ba fulliku ba yax ya des ca, mu ne waaw te ma fab kii, man wóor ma maa ko gërëm déet de, naa ko fi bàyyi daal. Jéem na ko fab xelam dallu ci mu bàyyi ko. Ba mu demee ne suñu borom gisuma dara lu ma gën, mu ne ko gisuloo dara loo gën, déedéet, waaye dellul nga seet bu baax. Mu dikkati wër wër gisul dara lu dul xaj bi. Mu ne man kon te ma indi xaj, boo demee xëy na xaj bi la may laaj. Li fab xaj bi dem ba weesu ñeenti asamaan bay dem ci juróomeel ba xelam dallu mu wàcc ko. Dikk ne ko gisuma dara. Mu ne ko eey bàyyil caaxaan yi, demal laa la wax, dama la sant nga dem indil ma loo gën wala koo gën. Mu dellu si wër wër gisul xaj, mu fabaat xaj bi ba ca juróom benneelu asamaan, xelam dellu mu sànni ko fa. Dikk ne ko man daal dëgg dëgg gisuma dara. Mu ne gis nga xaj boobee boo ko indiwoon ngir jàpp ne yaa ko gën, loo amoon ci ngëneel danaa ko far.
Ndax réy ngi sa xol bi. Boo yaakaar ni yaa ko gën, loo ko gëne? Maa leen boole sàkk, defaloo ma dara lu may jëriñ, benn njëriñ amaloo ma ko, du yow, du sa morom, du keneen. Kon loo ko gëne? Nit ki kon, ndax ci nga faral naa ko wax ci ay waxtaan ba tey, benn wàll yi boo xam ne dafa jaar ci yoon wu xat, ci des lépp di ban ak ndox, mu dajeeg benn xaj, dal di yéeg ci ban bi, wàcc ci ban bi, wàcc xaj bi jàll. Taalib yi toppoon ci moom ne ko sëñ bi di nga def doy na waar, jaaxal nañu de xaj bi. Mu ne xaj bi daf ma gën fuuf ndax amul benn bàkkaar, suñu borom togg ko jëf, te man xam naa ni fees naa ci bàkkaar. Ko amul bàkkaar moo gën ki am bàkkaar. Noonu mooy melaw ñi am xel, gaa ñu baax ñi nga xam ne nit Yàlla lañu, duñu xeeb kenn, duñu xeeb dara. Boo jàngee xasida gi yaa saahi kun yashtagalin kull ahad, da nga gis ne borom mu ngi wax naan in taxju annaka du fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani fa'lam bi annaka du Jahlin wa du safahin wa jaaka al ujb wa istidraaj shaytaani inna bi rabbil wara minhu na'uzu min sharri al-hasudi wa sharri al-insi wal jaani. Bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn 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 ku mu doon, te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc, moom mu alko, ne la wóor ne ku réer nga te ku dof nga. Te nag li ñuy wax uj bu mooy naw sa bopp dikkal na la, te mooy yées ci wastidraaju seytaane, seytaane jey na la, nax na la. Nun noo ngi musloo Yàlla, noo ngi musloo Yàlla ci yooyu ma tuddoon, seytaane ak yooyu. Rabbil wara min sharri hasadi wa sharri insi wal jaan. Kon jëmm ji feeg mu ngi dund, war na delloo si xelam ci yu bare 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 bare. Bu mu xeeb kenn, ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën 200 yoon. Rabbaani yoon dañuy wax kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba, kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Bari na xaritu Yàlla bu nekk ci di jëf jëfi dof, jëfi dof, maanaam nekk ci réer ak caaxaan. Bari na it noonu Yàlla boo xam ne fil aba, maanaam fil ibadati, mu ngi jaamu Yàlla. Mu waxee woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay noonu Yàlla, fekk ca bitigu sàngara ba ay xarit Yàlla. Waaye ndax mujj rek a tax nit ki nag fee xamagul mujj lu mu doon, waru la naagu, te bu amee xel, xelam du dal mukk. Ñu gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu ragal ko lool, bokk ci ñi gën a ragal Yàlla, ñi ko gën a xam, ñi ko gën a farlu, seenu mujj deme ne mujjub Iblis, ñu tàbbi ca bon bon ba. Naka noonu safaan bi, xam ngeen ne ku ñuy wax Hind bint Utbata. Hind moom mooy yaayu Muawiya ibn Abi Sufyaan, moo doon soxna Abu Sufyaan, bokk na si ñi gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën koy soxare, bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza, ndax Sayyidina Hamza moo rey baayam ak yeneen mbokkam yu bari. Mu bañ ko ba nga xam ne dafay neex laate pour ku ko ko reyal. Bi ñu reyee Sayyidina Hamza, mu dikk fekk fi mu tëdd, mu xuuf nopp yi, xuuf tuñ yi, xuuf bakkan yi, xuuf mbari bët yi, xuuf loxo yi, xotti biir bi, génne res bi di ko yëy, ndax soxare ko rek ak bañ ko. Nga xam ne kon mu ngi def li gën a garaaw, li gën a rëy, xaritu Yàlla bu toll ne Hamza, xam mooy sayyidu shuhadaa yi ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe, mu bëgg ba neexal Waxshi mi ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru Hind ak safara. Kon caay-caay gi mu doon def, ma Yàlla baal, mujj na nekk ci saxaaba yi, looloo ko texel, looloo ko yóbbu àjjana, ndax dereti Sayyidina Hamza ji jàlle ci biiram, jaar ci putam gi, du ko booleeg safara mukk, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Xam ne kon suñu borom mbiram kenn waru koo naagu, kenn mënu koo xamit. Nit ki daf koy jox rek boppam ak léppam, tey topp ndigalam, di ko ragal, di ko yaakaar fu mu toll rek, waaye mun loo xam mukk li ami ëllëg, moom rek ko xam. Gis kon Hind bint Utba moomu li mu def loru ko dara la ko wàññiwul. Ku ñuy wax Sufyaan Safwaan Ibnu Umayya ci mbestanum Kaaba ga, fàttaliku xare Badar bi, seen xarit yi ak seen mbokk yi ñu rey. Kenn ki ne tey jii day Biir suuf a gën kaw suuf, maanaam di dund ci kaw suuf dee ñu suul laa ko gën. Umayr ibn Wahb ne man day Safwaan, su dul woon ak sama njaboot yi nga xam ne bu ma dee wacc leen ñu tumu ranke, danaa fab sama jaasi ji dem Madinatu Munawwara fekki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rey ko, ndax xam naa ne bu ma ko reyee du ma mucc, waaye kon buñ ma reyee it ñii ma fi bàyyi dañuy tumuranke. Safwaan ne ko gàddu naa la loolu lépp, sa njaboot yépp danaa ko booleeg sama njaboot, yar ko, yor leen te duma ci sàkk benn ràññetle. Kon nag dem naa. Dal di gàddu jaaseem dem Madinatul Munawwara. Ba mu duggee rek agsi di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Omar gis ko daal di daw jiitu si ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar ibn Wahb këta ngi nii te lu dul ay indiwu ko, ñëwul ngir jàmm mukk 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 mukk. Ne ko anamu? Ne ko ma nga ne gàccoo jaaseem na ñëw. Omar agsi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu si la indi? Mu ne ko sama doom jigéen jàpp laa bëgg a jot, ngeen bàyyi ko ma yóbbaale ko. Mu ne ko déedéet, yow nga toog ca mbestarum Kaaba ga yaag Safwaan ibnu Umayya te yéen ñaar dong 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 kenn ñetteelu leen, ngeen fàttaliku ñi ñu rey xatla Badr, ñi ñu rey ca Badar, ngeen nga wax ko daal di nettali ni nga ko waxee yépp ba mu àgg. Umayr ne ko yow daal nun ñaar ñi nekkoon foofa daal bu fekkoon ne kenn rax nanu ma ne moo la ko wax, te sax kon it dana ma jaaxal ndax ban ko waxantee rek laa daal di aw yoon wi te damaa dawal sama fas gaaw. Kon xam naa ne kenn wax la ko, yow daal yonent dëgg nga, li ngay wax daal li ngay woote mu ngi ci yow, man damay tuub, daal di tuub. Nga gis na Umayr ibn Wahb moom le li ko taxoon a jóg mooy li gën a rëy, rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis ngeen fi mujj, xam ne kon suñu borom ay mbiram doy doy waar. Benn xamaar boo xam ne dafa amoon butigam du ca jaay lu dul ñoll, mooy ndox mu bon mi ñuy naan, ba nga xam ne bërëb boobu bépp siiw na ci caay-caay, ñu ne kii daal yàq na xale yépp ci sàngara, dafa bon. Na benn sëriñ nitu Yàlla ko am doole ko fa dëkk ca quartier ba, ñu ñëw ne ko danoo bëgg nga ñaanal nu waa jii daal mu dee ndax jàmm am. Mu ne leen waa baax na. Parce que mu tëdd ba guddi suñu borom mal ko ilham ne ko wattul sa bopp de, bu ko ñaanal dara, sama xarit la de, sama xarit dëgg la, bu ko ñaanal lu bon mukk. Sëriñ ba dal di xëy dajeeg waa ji, mu ne ko yow dégg naa dañoo ñëw ne la nga ñaanal ma ndax ma dee, sooy ba ñaanal danga ma mënal dara. Mu ne ko gis nga du ma la ñaanal, ba ñëwee wax ma loolu le, nettali ko ni ko suñu borom xamale. Mu ne ah man mii? Mu ne ko waaw. Mu ne kon de damay tuub. Kooku gis nga loola daal di tax mu tuub, gis ngeen fa mu jaare. Kon nag ni mu ne suñu borom yuliju layla fi nahaari yuliju nahaara fi layli mooy li am. Gis nga Umayr ibn Wahb moom doon rey si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mujj tuub. Xam ngeen ne Seydina Omar moom ku nit ku ñëwoon la, ku doy waar, koo xam ne kii day xam lu nëbb lu nit ñi xamul. Daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc, aaya ji wàcc dëppoog li mu wax. Yonent bi daana diisoog moom sax
sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc, aaya ji wàcc dëppoog li mu wax.
Yonent bi daana diisoog moom sax sallallahu alayhi wa sallam, ñu mu laaj ñëpp wuuteeg li Omar wax, wala fekk mu def ànd ak ñeneen bu aaya ji ñëwee dëggal li Omar wax, ba mu ne al xaq ma Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax mu ne lastu bil xabbi wal xabbu laa yaxda'uni, du ma warkat de, waaye warkat mënu ma war. Suñu borom nag sokk na ci jullit ñi waa ju am xel jooju nga xam ne xel mu rafet la, kenn mënu koo nax, kenn mënu koo dugal ci lu ren ci dul noonu. Waaye nag ñaaw njort nag ci jullit ci xam sa bopp. Boobaa nag yaa ngi jaar ci yoonu texe dëgg, texe bu mag, te ngay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee fitra la, al islaamu diinul fitra, dafa xolam ak ci cër yëpp dafa nangu diine, ndax ni mu ko bindee la, muy lu nangu diine, muy lu war a jàpp diine, war a matale lépp. Boo gisee mu jeng sàggane diine wala diine safu ko, dafa feebar, mu ngi mel ne kookuy lekk ban ci ñam yi, ban neex ci moom trop, waaye bu delloo see tam diine day neex ci moom. Wattandiku nag yu bare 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 yoo xam ne dafay niru dara te du dara, te day yóbbu nit ñu bari ci kaw way woote yi. Ni ci kaw def yi kéemaan, nit ku daal di def kéemaan ci sa kanam, nga dal ne waa jànga
Dañuy wax bal karaamata li kulli faasiqi da'ban walaw u'tiya kulla xaariqi. Na nga seet ci def lii ndax naw nga ko ci jëf, ci farlu aku melo wala déet. Wala moo yi dañoo dàq ne karaama lu ci kaw def nii kéemaan, nit ku daal di def kéemaan ci sa kanam nga dal ne waa jàngoog. Dañuy wax bal karaamata li kulli faasiqi da'ban walaw u'tiya kulla xaariqi.
Rajo nit, maanaam di agent secret wu nit ngir jéem a xam ay mbóotam. Ni ñu teree jëw, nirale jëw nit ak lekk yàppam fekk mu medd mu dee. Sa du nit rek, waaye sa mbokk ko bokkal bokk bu jege mu dee ba noppi nga di lekk yàppam, noonu la jëw mel. Kon dara jaru ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ci Masaalikul Jinaan: wa axil xiibata wa riyaa maa al ujbi wal xasadi wal kufri daa wa adami rahmati lil insani wa xubbi rifatin ala al aqrani, fa kullu man jamaaha aw yaxtawa waxidatan minha fa xaasirun sawa, li annaha tujibu radd al amali ila alladi amilu fal taqil. Yow sama mbokk mi, bàyyil jëw, bàyyil ngistal, bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf, bàyyil kañaan, bàyyil rëy, bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi, bàyyi topp yëkkatiku tiim say morom nga féete leen kaw. Ndax jëw moom dañu benn baatu jëw moo gën a foor fukki njaalo. Kon lu bon la. Gannaaw buñ ko mënee lekk yàpp nit ci medd.
Bàyyil ngistal, bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf, bàyyil kañaan, bàyyil rëy, bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi, bàyyil topp yëkkatiku tiim say morom nga féete leen kaw. Ndax jëw moom nee ñu benn baatu jëw moo gën a foor fukki njaal. Kon lu bon. Gannaaw biñ ko niree lekk yàpp nit medd. Dañu Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa toogoon fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen ñëw wax soxlaam, wax wax ju rafet, ju leer, ju jub, ne ah, ak am balaaxa bu dul woon ne mbubbam mi dafa gàtt. Mu ne ko jëw nga ko de. Mu ne ko ah, ak li ma wax di dëgg sax. Mu ne ko bu dee dëgg, boo ko déggoon mu naqari ko, ko déggoon du ko neex. Keneen ki nga xam ne Sayyidatuna Aïcha ba tey dafa ne ak gudd mbubb, mu ne ko xaaxtandikul, mu xaaxtandikul lumb yàpp, lumb fasu ba mel ne yàpp. Mu ne ko boo ko wanaatu woon rek dara laa la dul jëriñ, du ma la tee dem safara, faaw nga jaari ca ak nu jaari mën a dem. Ñi nga xam ne itam Sayyidatuna Safiya soxna Yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam, dama Yàlla baal, dafa nekkoon ku njoola di lool. Sayyidatuna Aïcha ne xasbuka, xasbuka min Safiyata hakaza, maanaam nii rek la toll. Mu ne ko wax nga baat boo xam ne buñ ko sànni woon ci géej gi mu wexal ko xat. Nga xam ne kon jëw lu rëy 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 la. Ngistal ñëw yées ko fuuf, ndax koo xam ne sa xol dara ci xubbu zaat nekku ca, mooy ngistal. Ndax ngistal ku ko def bu yomal xiyaamee ba ñuy fay nit ñi dañ naan la ki taxoon ngay jëf muy ki nga doon ngistal, demal mu fay la, waaye Yàlla du la fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom aghna shuraka yi, suñu borom moo ko waxal boppam tabaraka wa taala ani shirki, lépp loo ko boolee keneen moo mu génn ca wàcc kooka loola. Naka noonu añaan nga xam ne moo lakkoon Iblis, ndax ni mu añaane woon Aadama alayhi salaatu wasalaam moo ko Xawaa ci àjjana, ndax biñ ko ci sujjóotlee ba mu nekkee tël mu bañ ngir defe ne ngir ne moo ko gën, ndax ne moom dañ ko bind ci safara te safara lu leer la, kii ñu bind ko ci ban te ban dafa tëx lëndëm ñuul, mu daal di sukkandiku ci loolu muy xiyaas bu yàqu ne moo ko gën ba bañ a sujjóot ci moom ba ñu alak ko. Ba mu ko fekkee àjjana mu añaane ko ba fexe ba génne ko. Moom Iblis añaan googu mu añaane Aadama moo ko alak. Kon añaan nee ñu day lekk yiwi nit ki, tuyaaba yu bari yi mu jaamu Yàlla, añaan daf koy lekk ba mu Iblis añaan googu mu añaane Aadama moo ko alak. Kon añaan nee ñu day lekk yiwi nit ki, tuyaaba yu bari yi mu jaamu Yàlla, añaan daf koy lekk ba mu set wecc, moom dara jaru ko. Rëy nag ñëw yéesati. Rëy moom suñu borom rek ko jagoo te ku ko ci fekk mu lakk la. Ridaauka rabbil kibriya wal baha kama izaaruka ya barul jalalatu wal majd. Borom bi tabaraka wa taala rek moo jagoo rëy, ndax moom rek rëy, moom rek rëy. Dañu ne
War na ci jullit ñi ñu jikkoo jikkoy suñu borom yépp, maa adal kibriya, lu dul rëy. Rëy moom suñu borom dong nga ko jagoo. Wa adami rahmati lil insaani, ñàkk yërmande ci nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man rahima rahima walaw zabihata usfurin, boo yërëmee rek Yàlla yërëm la, donte picc mu ñu rey la nga yërëm ko, suñu borom dina la yërëm. Yërëm leen ñi ci suuf, suñu borom yërëm leen, ñoom ka ca kaw yërëm leen. Wala maa wi daañu bind ne am na benn jigéen joo xam dafa moomoon boppam, lu ko soob rek mu def ko. Benn bis muy dox ba fekk benn xaj boo xam ne dafa tiim kàmb ko am ndox mar bari def noonu xaj yi di def, mënul naan. Mu daal di ni takkoon gi mu takkoon xar ko faste ko, yeew ci dàll wi, yoor ko ci kàmb gi, génn ndox jox xaj bi mu naan, mu delluwaat yoor ba xaj bi man di demal boppam. Bi mu deewee ñu gis ko ci teraanga ju doy waar ak nguur gu mag ci àjjana. Biñ ko laajee lu waral lii, mu ne xaj bi ma yërëmoon moom la ma sama borom yërëm. Ñenn ñi wax ne ci ulama wi kenn koo xam ne bi mu faatoo suñu borom daf ko xamal ne ko jéggal naa la ci sama yërmande, waaye ana loo tax, loo defee ne moo tax ma jéggal la? Mu tudd jaamu Yàlla yi ma sa jaamu Yàlla yépp, lu ci nekk mu ne ko sa bopp nga ko defal, defaloo ma ko. Ba mu jaaxle ne ko man xaw ma kon lu tax nga yërëm ma. Mu ne ko benn bis day, faral naa koy nekk sax ci conférence yi, benn bis daal ci bisu mbooye bu tàng yaa ngi bind am weñ woo xam ne dafa mar ba bu naanu loon bis boobu dee. Bi nga sëppee xale mi gi yëkkati mu takk di naan, nga bañ a bind, bàyyi weñ bi ba mu naan ba màndi naawal boppam, nga soo continuer bind. Noonu nga yërëme weñ bi moo tax ma yërëm la. Kon ku amul yërmande moom mujj gu ñaaw. Ndax yi mu wax mu di juróom-ñaari ayib yii di ayibi xol, di ràgg xol, di ay feebar. Asamaan su ci nekk malaaka daf fa toog, mi malaaka dañ ne ko fii la jëf yi jaar, ci bunt bii lay jaar wéy dem ci xadra ba, ñu nangu ko. Jëf ju fi jaar yow jëw rek lañ la seetloo, moom ngay visité. Jëf ju ñëw na nga ko fuye, bu xamee ne xolu boroom te da nga ko ci gis, jëwa nga ca wala mu nga ca làmmiñ wa, bu mu jaar tëjal bunt bi. Dama farlu lool di jëf, bari yërmande, ragal Yàlla, farlu di jëf ba faatu. Jëfam ji rëy lool, malaaka yi ci suuf di ko naw di ko yéem. Malaaka mi yóbbu jëf yi fab ko ba àgg ca bunt bu njëkk ba, ñu ko déet bul jàll, xaaral, teg jëf ji mu xool, moom bëtu jëw rek lañ ko saxal. Lu baat buy jëw nekk lu mu tuuti tuuti, jëf jëf dana ko ci gis. Dal ne ko kii Yàlla du ko nangu, taxañ ko dóor ko ko ci bët. Keneen jëf ñu ñëw jaar ci bunt bu njëkk bi, ñu seet gis ñu ci dara luy nuru jëw, waaye gis ca ngistal, ñu taxañ ko sànni ko ci bët. Ba ca asamaan ñetteel ñu gis ca oj bu mooy naw sa jëf. Buñ ko gisee ci jëf ji fekk jàll na yi yëpp, seet nañ ayib yooyu yëpp amu ko. Mu demee nag ba ca ñetteelu asamaan su gis ca oj bu moo di naw sa jëf, ñu daal di ko koy delloo. Ba ca asamaan si ca tegu fii seet kañaan, xool jëf ji gis ci kañaan, mu ne kuy suñu borom du ko nangu, dóor ko ko ci bët. Ci def ñàkk yërmande, bu fa àggee kooku ñàkk yërmande rek lay seet ci jëf, bu ko seetee bu ca nekkee rek dana ko gis, daal di koy taxañ sànni borom ci bët. Kii dafa bëgg daraja bu mu ëpp. Waaw, kii bëgg daraja rek moo ne ci xol bi ba fees, su sañoon fu mu jaar nit ñëpp dañu naan nii est-ce que jëf ji ñu seet jëw newu ca, ngistal newu ca, naw sa bopp newu ca, kañaan newu ca, rëy newu ca, ñàkk yërmande newu ca, waaye bëgg daraja ca nekk, ñu sànni ko ko. Ba ki nga xam ne muy ñëw ñu seet yooyu yëpp duñ ko si jëf, jëf jooja mooy jëriñ borom. Kon ayib yooyu nga xam ne mooy raggi xol, nit ki dafa war a góor-góorlu ci dindi ko. Am na ki nga xam ne garabu rëy wala garabu añaan wala garabu sax, garabu ñàkk yërmande wala garabu njistal sax na ci xolam, waaye dagg na care ya. Moo tax ne maanaam góorgóorlu daal jéem koo étouffer, maanaam jéem koo naj, jéem a daj. Ndax doomu aadama suñu borom daf ko bindee noo xam ne lu mu tàggatu rek dana mën ca loola loo xam ne lii ku tàggatuwul doo ko mën. Gis ngeen ko ci lépp lu ñuy wax yoga, Entraînement yi ñuy def ci sport ak yooyu yëpp, ni bitti doomu aadama mel, cër yi noonu la biir bi mel. Boo dee faral di fàttaliku dee, di fàttaliku da ngay mujj rek ragal Yàlla lool. Boo dee wéet di fàttaliku sax sa gannaaw li nga weesu ak li nga def mu tiital la, di fàttaliku sukuraat ak bàmmeel ni mu doyewaar, xam ne kan mu xat la, xam ne buñ ci roofee nit ki, ma ne suñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Càngaay liñ ko laxas, loxo ndeyjooram bi nga xam ne ci la tëdd, amul fenn fu mu sukkandiku, mënul walbatiku sax, buñ ko suurul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Ñu suul ko nag ba mu fees, ñu jël ko dem bàyyi ko fa rek ba yomal xiyaam, nit ñi dox seen soxlaa ko wax ak yi, moom bokkatul ba nga fa rek. Mat nay xalaat lool, doy doy waar. Kon nit ki bu dee xalaat yooyu di ko faral di def, wala muy déglu bërëb bi waare yoo xam ne dañuy wax dëgg rek, wax li am, mu di ko faral di déglu, yooyu yëpp day yokk ngëm, yooyu yëpp day yokk ngëm. Naka noonu siyaar ay bàmmeel yëpp day yokk ngëm ba nit ki àgg foo xam ne du ko foogoon. Waaye ki nga xam ne mooy ki ma waxoon dund dund bàyyi ma ni ma waxoon ne ku ko dunde rek, sallallahu alayhi wa sallam de nee na yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit ki ni mu dunde rek, ci li mu dunde rek ci lay dee. Ndax diggante fi nga xam ne fi la nit ki buqee ba tamit di xool asamaan, nga xam ne malaayika lay xool, amatul atib àdduna, déggatul, gisatul ci àdduna dara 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 dara. Diggante boobu ba ba ruu gi rot, Yàlla rek xam ne fi biir tax bari ak doy waar, lu doy waar a fi nekk, lu doy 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 waar a fi nekk. Ku koy xalaat di ko jàqal di ko tiit, Yàlla mën na koo way xal insha Allah. Kon nit ki tadarruj rek lay def, day yéeg ndànk-ndànk rek, bu newul yaa ci bàyyi boppam rek lab ci àdduna, ay soxlaam, ay bëgg-bëggam, lii muy jëflanteeg nit ñi rek, moom day gën a doy waar rek. Ragal yàllaam day dañ, gëm yàllaam day wàññiku rek, day wàññiku di wàññiku di wàññiku di wàññiku rek ba dee ñëw. Fekkee ne muy góorgóorlu lu bon bon, di góorgóorlu, bu yàggee dund nga xam ne bis bu ne mu yokk, ndax nit ki war ne weer wu ne mu seet ndax weer wa passé la gën wala ci weer wi la gën. Bu fekkee ne weer wa passé ci la gënoon rek, juum na. Daaw ak ren, man daaw ak ren lu ma ci gën, ndax ren laa gën ci daaw, man daal daaw laa gën a farlu, daaw daal daanaa def nangam nangam te def ma ko, musiba ngoog. Waaye bu la wóoree ne ren nga gën ci daaw, nga sant sa borom te gën a ngembooti, déwén ñëw nga gënati sax ren jii, bu yàggee da nga àgg foo xam ne fooguloo ko. Waaye nag fàtte sa bopp mooy yenn nekkin yi ci àdduna, fàtte sa bopp, ku fàtte sa bopp nag fàtte Yàlla, ku fàtte Yàlla Yàlla fàtte la. Kon doomu aadama bi dafa war a di jëmale xolam ci Yàlla, walbati xolam jëmale ko ci Yàlla. Adduna ku fi nekk am jëfi àdduna yoo def, ndax waru gar yi daf fe nekk te war la, te mënuloo koo bàyyi. Da ngay dundit te kuy dund faaw mu jëf-jëfi kuy dund. Waaye nag bu labal sa xol ci àdduna ak mébét yu bari, di dellu si, bokk na ci liy dimbali nit fàttali ko dee. Am xarit wala mbooloo moo xam ne boo fa demee daañu waxtaane lu baax, mu fàttali la, mu mel ne lu xomaag ñu koy nam di ko fomp, noonu la def xol. Ndax xol a ngi demee ne yére yi ñuy sol, boo ko solee lu yàgg day tilim, kon mu aajowoo fóot. Nit ki nag bu fekkente ne am na dog bu muy def, donte sax du woon jàngal Alxuraan, du tudd Yàlla ci dog boobu, waaye day delloo si fàttali ko li ci gannaawam ak li ci kanamam rek, dana ko jëriñ lu bari, dana ko jëriñ lu bari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa fii ci yéen ñaari waarekat, waarekat bu ne cel ak buy wax. Waarekat buy wax mooy alquran, alquran jàng ko lu ama am solo la. Waarekat bi ne cel nag mooy dee. Nun nag miin nanu dee ba daanaka dootuñu waar. Musiba mu rëy ngoog moo di raggi xol, ku ko def sa xol ragg na. Alquran nag jàng ko li muy jëriñ kenn mun koo wax, xaraf bu ci ne li muy indi. Sayyidina Ahmad ibn Hanbal lu mu génte gis suñu borom tabaraka wa taala, daf ko laaj ne ko ana lu gën ci lu la nit jaamoo, ban façon jaam moo gën, xeetu jaamu wi gën laa bëgg a xam. Mu ne ko jàng alquran, maanaam gannaaw def farata yi. Mu ne ko xanaa ci ko xam maanaa yi bon di ko seetal. Mu ne ko ku ko xam ku ko xamul. Xam ne kon ñu koy faral di waxee rek, boo tiimee alquran di ko jàng, doy na la nga teewlu ne lii waxe suñu borom la, nga màggal ko gépp màggal, jublu penku ànd ak njàpp, xam ne wax Yàlla ngay jàng tabaraka wa taala rek, surtout Yàlla rek ko xam. Boo ci xamul dara it, ku ferul ijji sax mënuloo jàng alquran Astaghfirullah al azim ak salaatu ala nabi lu rëy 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 la. Mën naa am bu jamono ji gàttul woon yooyu yëpp daana waxtaane. Ban waxtu moo jot? Ban waxtu léegi? Ban waxtu lañu waroon a kii? Wala mu dem ci laaj yi bopp. Des na lu bari ah. Kon nag nit jubale xolam ëllëg, ubbi xolam, ndax jaamu gu mu mën a doon boo ko dee def rek day mujj nga bëgg ko ba dootoo ci moom sa bopp. Boobaa nag yaa ngi jaar ci yoonu texe dëgg, texe bu mag, te ngay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee kon nag nit jubale xolam ëllëg, ubbi xolam, ndax jaamu gu mu mën a doon boo ko dee def rek day mujj nga bëgg ko ba dootoo ci moom sa bopp. Boobaa nag yaa ngi jaar ci yoonu texe dëgg, texe bu mag, te ngay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee fitra la, al islaamu diinul fitra. Dafa xoolam ak ci cëram yëpp dafa nangu diine, ndax ni mu ko bindee la, muy lu nangu diine, muy lu war a jàpp diine, war a matale lépp. Boo gisee mu jàng sàggane diine wala diine safu ko, dafa feebar, mu ngi mel ne kookuy lekk ban wacc ñam yi, ban neex ci moom trop, waaye bu delloosee fam diine day neex ci moom. Wattandiku nag yu bare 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 yoo xam ne dafay niru dara te du dara, te day yóbbu nit ñu bari kaw way woote yi. Ni ki kawteef nii kéemaan, nit ko daal di def kéemaan ci sa kanam, nga dal ne waa jàngoog, dañuy wax bal karamata li kulli fasiqi da ban walaw u'tiya kulla xaariqi. Na nga seet ki def lii ndax naw nga ko ci jëf, ci farlu aku meloom wala déet. Wala maa yi dañoo dàq ne karaama kuy fasiq rek Yàlla du ko def ci yow. Fasiq mooy kan? Fasiq ñaar la, fasiq bil jaarixati ak fasiq bil aqdi, maanaam bil aqidati. Fasiq bil jaarixati mooy ne naka kii day naan wala dafay màtt nit ñi rek, wax yu bon, kenn baaxul ci moom. Mas naa dégg nit ne koo ne moo baax rek la muy def daf la ump. Ma ne auzu billahi, loolu mooy ñaaw njort dëgg nag ci doomu aadama yi. Nee na koo ne moo baax la muy def daf la ump. Doy na waar de. Faasiq nag day boole ñaawteef yooyu, mën nay naan sax ndox mu bon mi wala muy sàcc wala yooyu yëpp koy def faasiq nga. Boo xaroon asamaan si wàcce jant bi it du karaama, maanaam istidraaj la, Yàlla lay jey rek ngir ëllëg ñu war la duma duma yu metti ndax li ngay def. Abal karaamata li kulli faasiqi da ban wala utiya kulla xaariqi. Suñu borom dafa bind leer, bind ñooñ leer ñoo xam ne ñoog leer a ànd, leer di leen dimbali ñuy dimbali leer. Bind lëndëm, bind ñooñ lëndëm muy seytaane yi ak ñi ñu yóbbaale ñi leen topp, ak neen. Bind lëndëm ak neen sàkkal ko ñooñ muy seytaane ak ñi ànd ak seytaane. Seytaane ñu ngi ko bind ci lëndëm, kon mu am ay ndimbal, ay nit ñu koy dimbali ci neen, ci jëmale nit ñi ci neen rek, jëmale nit ñi ci po, jëmale nit ñi ci mbiri àdduna, jëmale nit ñi ci xeebaate, jëmale nit ñi ci sànq seen dund ci loo xam ne du leen jëriñ ëllëg te daf leen di lor. Malaaka yi ñu ngi leen bind ci leer, ñooy ndimbali nit ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu leer di dem, ñooñu nga xam ne suñu borom daf leen defal tawfiq ak sadad. Nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaayka yi ci leer, def leen ñu ndimbali nit yi leer ñi, ñooñ leer, defal leen tawfiq boobu ak sadad boobu. Léeg-léeg leer fenqoo ak lëndëm, lu mel ne masalan Seydina Ibrahima mu Adham mu duggee ci benn bato, fekk ci benn juif, benn yahud bu bari xam-xam te mën a jaamu. Ñu waxtaan ba miinante, yahud bi ne ko yow xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji, ci ñooñu nga bokk, ndax sama xam-xam xamal na ma ko, waaye dama la bëgg a wan ne la nun suñ diine moo gën a jub. Mu ne ko jox ma lay jox ma tegtal pour ko waaw.
Mu ne ko nan wàcc ci géej gi, dal di taxañu rek ne mbill ci ndox mi, dal di dem di dem rek. Ibrahima ibn Adham ne ah, bu ma deful lii mu def day torox, te kon danaa toroxal diine. Daal di taxañu moom it ne dëw ci géej gi, ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi. Mu ne ko yow jàmbaar nga dëgg, xam naa ne ñeen seen diine ji dëgg la, waaye ba tey xam naa noo leen gën le. Léegi dama bëgg nu ànd ab diir, waaye nag dama lay jox ay charte. Mu ne ko charte yi naka la? Mu ne ko duñ dugg ci jàkka ndax bëgguma ko, duñ dugg ci jaamuwaayu yahuud yi ndax bëgguloo ko, duñ dugg sama kër, duñ dugg sa kër, duñ dugg sax ci dëkk, dañuy dëkk ci àll bi rek. Mu ne ko ba tey waaw. Ñu toog ñetti fan lekkuñu naanuñu, gisuñu dara luñu lekk. Yahud bi dal di dumóoyu am lu mu jàng, benn ngannum xaj di ñëw nank ñetti mburu dikk ba ci kanam yahud bi, mu waddal ko fi dal di dem. Yahud bi dal di fab di lekk, woowul Cheikh Ibrahima Adham, néew ko ñëwal nu lekk, lekk rek moom ba suur. Ibrahima Adham dal di dellu ci Yàlla rek, borom dal di def ñu dajeeg benn jëm yoo xam ne benn xale lu góor bu rafet bu set a set a set a set, yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedde ak na mu teg ko ci kanamu Cheikh Ibrahima Adham. Mu dal di tàmbalee lekk, woo yahud bi, yahud bi bañ. Mu lekk ba suur, ñu indi ndox mu raxasu. Yahud bi dal ne ko waaw, man de sama xam-xam ci lii la yem, yow weesu nga ko. Mu ne ko bu rafet rafet. Mu ne ko loo ko weesoo? Mu ne ko su ma neexoon mën naan géej gi, mën naa fab sama loxo teg ci weer wi, yow yëpp mënuloo ci dara. Mu ne ko géej gi moom bu ko naan ndax ay bateau ngi ci, da ngay lor ñooñu, waaye tegal sa loxo ci weer wi ma gis. Mu daal di yëkkati loxoom teg ko ci kaw weer wi. Mu ne ko yéene nu gën diine, kon damay tuub, daal di fekk ci ko ci tuub bi. Nga xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm, waaye leer ëpp doole lëndëm. Li ñu waxoon ne wa bal karamata li kulli fasiqi da'ban wala u'tiya kulla xaariqi, mooy xaalu yahud boobu le. Mu ne kon leer mooy li nga xam ne njëriñam àndul ak lor, lor du ca mujj. Lëndëm nag lu mu la niru indi luy niru lor, luy niru njëriñ it lor a cay mujj, te da ngay ànd ak moom rek dem safara. Li am solo kon mooy tegtale Yàlla, wane Yàlla. Nit kii wane Yàlla mooy ki am solo. Suñu borom tabaraka wa taala ne ki ma gënal ci nit ñi mooy kii wane Yàlla, ki may tegtal nit ñi maanaam. Ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy kii tax ba nit ñi bëgg ma, maanaam kii tax ba nit ñi bëgg Yàlla mooy ki leen di xamal Yàlla. Kon nag ki leen di sànq moom mooy ki gën a bañ. Kon nag gannaaw lëndëm moom mooy kéefar, mooy lëndëm, te ngëm mooy leer. Ñi nekk ci leer lii seen warugar mooy xamle leer gi, te mooy xamle Yàlla, wamat nit ñi jëme ci Yàlla. Buñ ko deful lor la ñuy doon ci nit ñi, dootuñu doon njariñ, lor la ñuy doon, lor kese. Seydina Xadir mu ànd ak yonent Yàlla Muusa alayhima salaatu wasalaam, ñu dugg ca gaal ga leen doon jàlle, dañoo gis picc mu tuuti naaw ba ca kaw, mu ñëw wàcc ba ci géej gi, mu cof benn cof, yëkkati ko tuuti, waddal ko, daal di naaw dem. Seydina Xadir ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, xam nga lu picc mi wax? Ko déedéet. Mu ne kon nee na li ma xam lépp ak li nga xam buñ ko boolee woon ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne mën na koo xamal mbindeef, waxuma ba nga xam ne mbindeef du ko xam, ni mu ëppantee mu ngi mel ne toq ndox bi picc mi cof ak géej gi ni mu ko ëppee, géej gi mu ko cofee. Ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi llahi illa kama naqasa hada al usfuru bi nuqratihi min al bahri. Xam ngeen ne lu ëppante la. Li tax boo gisee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi yi ñuy def, julli yi ñuy julli ci moom du ko jariñ dara, maanaam moo di rek géej gi boo yóbboon sa pot ndox wala sa kuddu ndox dem sotti ko ca, yokkuloo ko, yokkoo ko. Noonu la tegtale, ndax waxuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye saaba yi gannaaw ñoo tëraloon lislaam, ñoo xeex ba xàll ko ba nit ñi nangu ko, bépp jaam bu jëf ba saa di taxaw bu jëf ci lislaam rek, la nga jëf la nga ca am daañu ko ca am booleeg la ñu jëfoon. Moo tax ñu ne saaba yi kenn mun leen a jot ci jëf, mën nañ leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aju ci tabek sama borom rek, ku ko soob mu jox la ko. Mën nga am nit mën na am sax daraja yonent te du yonent, waaye nag ci jëf moom saxaaba yi kenn mun leen cee jot. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ni mu ko misaale, mu ne suñu jëf nun ak jëfi saaba yi mu ngi mel ne mellantaan wuy dox ci suuf ak picc muy wax përentaan ni muy gaaw buy naaw ci jaww ji. Ñu noonu la ñu rawantee.
Waaye ñi gën a bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ne li ñuy wax mu kaashifa mooy kashfu mooy wilaaya, borom kashfu mooy borom wilaaya, maanaam ki mën a toog fii di janloog Sénégal gis lay xew ca Ndakaaru di ko nettali, dañu jàpp ne kooku mooy wàlli yu. Déedéet, ndax kashfu ku baax dana ko am, ku bon dana ko am, seytaane dana ko am, wali dana ko am, yonent dana ko am, malaaka dana ko am. Seytaane dana am, iblis diggante penku ak sow, fa gën a sori ci sow ak fa gën a sori ci penku, ci xefinu bët mën na ko feexaatale. Mën na dugg ci ak ni jaam ñi toll, mën na dugg ci kenn ku nekk ci xolam, génn 70 yoon mu defandoo ko ci benn xefinu bët ba doomu aadama yi ci àdduna daj. Moom góor googule, góor gu bon googule mën na loolu. Waaw, ndaa laaj bu baree nu taxaw ci nan taxaw ci kon nag ba.
Laaj yi bari mën nañu taxaw. Nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll. Nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka. Nee na ñoom ñiy liggéeye fii nan la ñu war a génnee asaka ak kan lañ ko war a jox.
Jërëjëf, jazakallahu xayra jazaa'i. Am naa mbég ndax laaj bi daanaka fu ñu waxtaan rek laaj na, kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata li nga xam ne Yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg. Te asaka di li ci gën a jafe matal, ndax jullee ko gën a yomb, booy seet ne koor sax ko gën a yomb. Waaye ki nga xam ne li muy am, wërsëg bi muy am, mi ngi ciy seet xaq Yàlla, bëgg koo génne, di laaj nag, bañ a fétal, bañ a tañaxu, di laaj nan la ko war a génnee. Loolu rek ci boppam dafa am solo, ndax yéene mooy lépp. Asaka nag farata la, mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam. Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk génne asaka, kon ni ñuy xeex ak yéefar, ndax lislaam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem, dem nga ponk ci lislaam yépp. Mu ne nag benn mbote béy muñ daan jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom. Loolu wane ne asaka kon mooy mottali lislaam, mooy tax mu mat. Li nga xamee ne bu ci julli ñëwul du mat, bu ci koor ñëwul du mat, bu ci asaka ñëwul it du mat. Aj gi sax am na ay charte, ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal. Buñ la njëkkee laaj lu la tee julli, bu fekkee ne da ngaa weddi warub julli, buñ la reyee kenn du la sang, kenn du la jullee, kenn du la sang, kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi, duñ jegenal sa bàmmeel. Bu fekkee nag nee nga julli kay lu war la, Yàllaa ko santaane, waaye man nanga ma tax du ma julli, lu mu doon rek ñu taxawal la bu waxtu wéyee woo xam ne bi boo xasoon kabar, boo jullee ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te dalul di kabar, nangu woo rek ñu dal lay rey. Diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli nañ ma bàyyi, kenn du la bàyyi. Kon asaka moom muy koor noonu, muy laab noonu, ku ko weddi aj, ku ko weddi dañ lay bàyyi ak Yàlla, maanaam ku ko deful, koo nangu te defuloo ko, yoonu kenn néew ci, ndax mën na am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamuñu matal nga ko wala déet. Asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow, buñ la ca dee rey daañu la rey, waaye dañ koy génn, dañuy fab sa, dañ lay jàpp dóor la ba nga tàll, ñu yeew la, seet li nga am lépp ñu wàññi ko, li ci asaka war ñu génne ko. Asaka nag dafa war, war na ci jur gi nuy sàmm, war na ci mbay mi nuy bay, war na ci liggéey bi nuy liggéey. Liggéey bi nuy liggéey nag bu fekkente ne kiy jaayee ko jënd la, ñaar lañu, ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir. Muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay lépp mu ngi yem ci waxtu wu dara bare, ni ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari, mu jënd def ci magasinam, bàyyi ba mu ñàkk ba nga xam ne prix bi mën na yéeg lool mu jaay ko. Kooku moom waxtu wu jaayee rek la ñu naan club ci kawam. Bu fekkente ne nguurug l'islam la, gouvernement boo xam ne l'islam, gouvernement islamique la, dañuy fal, dañuy nommer maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi. Ñooy ñoom waxtu woo xamee ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbeenu at, bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réewi jullit yépp. Yow ki nga xam ne nag moom mooy muxtakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom, du nu seet at mi waxtu wu jaayee rek nu ñëw daal di wàññi natt asaka ji jël. Ki nga xam ne nag mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu wu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek, bu ko jëndee, bu gisee njëg bu ko ko jaral mu jaay. Kooku moom dañuy faw waxtu tam xarit wi la ñuy seet, mooy njëlbeenu at mi. Bu jotee bu ko génnee, xam génne bu dee xaalis 200, ñu ne juróomi dërëm, maanaam rubuul ushri.
Rubul ushri moom la ñuy génne ci alal ji mu am. Alal ji bu ko génnee ñi mu koy jox juróom-ñett ñi alquran tudd la. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili. Fuqaraa yi mooy jiitu, faqir mooy ki nga xam ne am na.
Benn jotewu ci moroom dara, doo leen boole naan la ma njëkkoon a am bu jotee ma bu weeram dellu see ma ak benn lenn lu ci nekk ba nga ko amee rek ngay seet bu fekkee ne mat na asaka te nekk ko ba ca déwén sa wàññikuwul asaka waat ko nga koy asakaal. Waaw, kon ki nga xam ne day fay weer moom bu fayoo weer ci octobre bii nu nekk, bu octobre dellu see weer wu mu fay woon ci octobre te mu mat asaka te dara jógu ci lay asakaal. Weer wa ca topp novembre lam ca amoon bu dellusee te mat asaka ba tey loola lay asakaal. Waaye du ne rek weer ñee nga xam ne la ñu amee woon dafa jur ba tax ñu ne kon la ko jur bu atam bu weeram dellusee rek lépp lay asakaal. Lii moom lenn gannaaw lenn indiwu ci lenn, nag yi dafa jur kon moo indi li ko mottali. Bénéfice bi itam rasumal bi nga amoon moo ko jur, loolu moo tax ca la nga jëkkoon am rek fam tàmbalee la asaka ji waree ci lépp. Li nga xam ne lenn jotewu ci moroom dara lu ci solde la buy ñëw wala lu ñu lay may wala yow lenn lu ci nekk bu matul asaka rek doo ko asakaal te faw weeram dellu si. Bu fekkee ne ci li nga doon laaj ci asaka ji am na ci lu des nga wax luñ ci jotu la leeral ñu wax ko. Waaw kon noonu daal bu ñu ko jàppee gannaaw ñu ngi enregistré, bu ko bëgg a dégg itam boo amee bande bi di ko déglu ko dégluwaat waxtu wa ci amee la daal boo ko dégluwaatee da nga ko xam. Loolu yërmande Yàlla la mooy maye ko comme moom léegi. Les bande magnétique nga xam ne day enregistré ci wàllu bi wax mën nañ koo jëriñoo lu bari, ndimbal suñu borom la ci lu jëm ci wetu xam-xam. Xam-xam nag ni ma la ko waxee rek du caa génne wut xam-xam, du caa génne ci ba ngay dem école rek wala ba ngay sukk fi kanam sëriñ mu di la jàngal rek, déedéet. Xam-xam mën nga koo amee façon yu bare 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 bare. Di dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngale saxaaba yi ba ñu raw nit ñi, musuñu yor téere wala ñu yor àlluwa wala ñu tabax école, waaye dañuy dégg li muy wax rek jàpp ko. Seydina Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi wujji boroomam lu dul ba nga xamee ne kenn ku nekk ci ñun bu picc sax naawee nga am ci xam-xam yeneen yoo xam ne yi kenn xamalu la ko lu dul sa borom. Wala
Tafsir Sarr nee na ma gannaaw bi nuyoo sëñ bi di ko siyaara, day laaj ndax yàpp yi nga xam ne dañ koy rendi fii dina dagan wala déet. Te xamuñu nañ ko rey, yàpp yi nga xam ne duñ koy lekk te xamuñu nañ ko reyee, ndax dana dagan wala déet.
Ren ni dañ koo yoonal jullit yàpp woo xam ne dañ koo rendi rendik sharia la sañ a lekk. Rendik sharia ci yoonu lislaam charte bi mooy na nit ki yéenee daganal lii may rendi, na wax bismillah rendi. Sopp nañu mu jubale ko penku, baat bi féete ci nii bopp bi mu dagg. Kii rendi nay mu kàllaf nay góor, bu dee jigéen wala xalel daañu ko lekk, waaye imam Malik sib na ko. Wa maratun fi dabiha kadalik wa fihima karahatun li Malik. Waaye te dagan na lekk, daañu ko mën a lekk, waaye sib nañu def ga, sib nañu nga rendi loo xale bi ganaar bi wala jigéen bi amul ku ko rendil. Xanaa bu fekkee ne daruri la, ndax li anna darura tubihul mahdurat du rendi ko, waaye sib nañ ko ànd nag nga mën a keneen. Bu fekkente ne nag kii rendi du jullit, mu seet ndax ci ahlul kitaab yi la bokk wala déet. Ahlul kitaab mooy ñan? Mooy yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne diine bi ñu nekk abrogé nañ ko, maanaam Yàlla nasaxal na ko, waaye yenente ko indi woon. Diine jóge ci Yàlla te nangu nañu amuk Yàlla ak yónni yonent, nangu nañu amuk malaayika yi, nangu nañu it dekk ëllëg. Ñooñu wuute nañoo ak ñiy jaamu xërëm, maanaam ñu wuute nañoo ak animiste yi, wuute nañoo ak libre penseur yi. Ñooñu seenu rendi daana ko lekk ci kaw ñu rendee ko na ko seen yoon santaane. Buñ ko rendee ni ko seen yoon santaane, ñu xam ko gis ko, dana dagan ci ñun ni suñu rend gi dagane. Wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum, dana dagan ci ñun. Bu fekkee nag dañoo fàddu rendi ko, bu ñu ci amee sikk sàkk wala mu am mandarga moo xam ne xamal nañu ne réewuñ ko na nga xam ne noonu la ko seen yoon kilee, wala maa ngi wut nag ñii nañ ko, ñeneen sib nañ ko, ñii ne xaram na.
Daf noo leer ne dañ koo rendee noo xam ne moom leer ne amuñ ci sikk sàkk wala ñu am war, daf noo leer ne rendee nañ ko noo xam ne du rende. Ndax xam li ñuy wax ak damul masfuux mooy deret bi nga xam ne bu ñu daggoo baat muy sottiku, deret jooju sobe la te dafa war a génn. Mbirum deret sax jamono bi daf ko dul laaj, dafa yaatu, waaye mu doo day waar ne ak damul masfuux moom daal l'islam daf koo jàppee ne sobe la, dafa war a génn. Bu ñu leeree nag ne kii mun ko rendee noo xam ne du rend sharia, maanaam bu dee ahlul kitaab it rendee mu ko na leen koy seen yoon sante, wala muy koo xam ne du jullit du ahlul kitaab, niki séeréer bu tuubagul wala njaago wala ko yow nit wala bu tuubagul rek, bu tuubagul daal, mais amuloo te doo nasaraan doo yow, xaraam na. Bi nga xamee nag li ma xam ne daruraat tubihul mahzuraat ci kam na nga xam ne noonu la médd di dagane ci jullit ak sàngara, bu fa nit ki àggee mu dagan ci moom. Médd bu fekkee nit ki dox na ci àll ba gis lu médd te yorul dara lu mu lekk te yaakaarul dara lu mu lekk ci ba muy dee, ñu ne nit ki bu toogee ayu bés te lekkul tey naan bu continuer dee, ñu ne ëpp na ko tuuti, ñu ne matu ko. Waaye li ci gën kii mooy gisul daal fu muy jëlee benn lekk, xalaat na ne bu fi weesoo ku medd ci itam day xalaata dee yi rek, waaye du lu mu lekk, dagan na ci moom mu lekk ba suur dagg ci yor waxtu wu gisee nag leneen ñu ne sànni ko fa ci ko dootu dagan ci moom. Ñetti doomu aadama la ñu wax ne ndax moom nit ki bu àggee ci koo xam ne ragal nañu ci dee ndax dana ko lekk wala du ko lekk, wala mu ay wuute nañ ci, ndax dana lekk bu dee nit ku medd moom dana ko lekk wala du ko lekk, am nañ ci wuute. Am na ñoo xam ne daganal nañ ko, am ñoo xam ne wala xad karamnaa bani aadama moo ñu xamal ne loolu may ñu ko. Ñu ne kon nag day toog dee, ah loolu la Yàlla dogal. Ñu ne déedéet, ndax bu waree dee moom, dee moom bakkan ak borom moom dañoo am xaq boo xam ne gannaaw ci sharia. Cheikh Khalil dafa wax ne wan taqala min mawtin li axara in rajaa taaxurahu aw taxaqaqa. Nit ki bu fekkee ne dafa nekk ci bato bi di lakk, mënul ndox, lakk na ba ak fi mu nekk, mu xam ne bu taxawee lakk, bu sooboo it mënul ndox, waaye kat bu sooboo la jaay ji gën a yéex, war na ci moom bu ko deful am bàkkaar, war na ci moom mu soobu ci ndox. Kon bakkan moom dafay loo xam ne dañ ñoo sant ñu wattu ko bu baax a baax a baax, ndax joxuñu ko suñu bopp, moomuñu ko. Ñu ne kon bu fekkente ne aji ren di jooju ki rey mu dee rendiwul dafa rey, am nañu daruri boo xam ne daganal nañu, maanaam ñàkk pexe, contrainte boo xam ne daganal nañu ni mu dagane woon nit ak ni mu daganale sàngara ci nit ku fat war a wéele ci liquide ndox la war a wéele di ko fat, waaye bërëb bi yëpp ndox ñëw fi te xam ngeen ne fat lu metti la, guddi sàngara fi nekk ban sànq yoon may na ko mu daal di ci tàggante waaw wéele soxe. Kon ak mooy ab daruraat tubihul mahzuraat. Bu fekkee nag nit ki amul menn pexe nga xam ne daal lor ji mu amoon ci ba lekk medd àgg na ci rend bu ne mën na koo lekk noonu rek. Lu ci tegu.
Waaw, kii dafay laaj mu ne jama jub maamam ilimaan moo koy maamam, ilimaan moo koy yenu.
Moo koy yenu, waaw.
Mu ne sul farat. Kon su la ilimaan rawee ñaar rakk wala ñett, su ilimaan sëlmalee ngay fay lim la rawee. Soo fi defee ak jama gannaaw ilimaan, ndax boobu ilimaan moo ko yenu wala déet?
Boobu ilimaan du ko war, ndax ilimaan génn nga ci àtteem, léegi sëlmal na moom, yaa ko ci sa julli di mottali, léegi boo jëmatee yaa koy defar. Waaye bu fekkonte ne da ngay ñëw da fekk ilimaan lim la rawee jamajoon na ca, bu dee sujjóot bu fekkee ne qabla salaam la doo ko def, bu dee ba'da salaam nga koy def, donte fekki woo jamaj bi itam. Waaye bu fekkente ne da ngaa amul ci julli bi benn rakka, da ngaa ñëw fekk waa ñu ko jàpp seeni ñoom bay siggi nga kàbbat, nga xam ne fekkuloo leen ci rukkoo bi, nga xam ne kon amuloo atte, maanaam fekk muy rakka bu mujj bi amatoo atte ngëneelal mbooloo, dootoo am ngëneelal mbooloo, amatoo atte ku julli ci mbooloo, ilimaan ci amee lu la dara. Bu fekkente ne moom dafa sëlmal benn sujjóot nga dul sujjóot, ndax nekkuloo koo xam ne kii maamum nga, léegi nekkuloo maamum, fekk nga maanaam da ngay julli yow dong. Kon jëmat bu nga xam ne fekki woo bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul jëf.
Astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala xayril anbiya'i wal mursalin. Bismillah.
Laaj bi sëñ Madické Wade sànni léegi moo ko déggee dafay laaj ne Aristote mi nga xam ne moo dominé la philosophie grecque depuis la philosophie générale du Moyen Âge jusqu'à l'âge moderne, ci suñu fu mu feeñee rime wala mètre, parce que mètre mooy arood, prosodie, baax yi 37 Xalil Ibnu Ahmad sos, moo sos xam-xamu arood. Arood la ñu tuddee ci tubaab prosodie. La prosodie bu ñu seetee mètre yi moo correspondre rek baax yooyu. Aristote nekkul woon poète, simple poète, c'est un philosophe. Moyen Âge xam ngeen mi ngi jeex ci l'âge moderne, mooy la prise de la Constantinople. Aristote dominé na philosophie parce que taalibeem bi gën a mag mooy Platon. Aristote fi mu demoon bay décliné tuuti mooy fi ñu découvrir les Ennéades du Plotin. Les Ennéades du Plotin, bi ñu ko découvrir, les philosophes dañu jàppoon ne Platon moo ko bind. Ci la la doctrine de l'émanation jógee. L'émanation, c'est le propre de Platon. Bu ñu seetee muy Aristote, muy Platon, muy ñi topp ci ñoom ñëpp ba philosophie grecque jeex, rime maanaam mètre yi ñu fekkoon rek ci la ñu wéy. Bu ñu yéegee ba mu gën a sori ci diggante yeneen poète yi nga xam ne ñoo gën a siiw ni ki Homère mi def Odyssée, danañ gis ne influencé na rime bi ak li ñu tuddee la musicalité du vers, la musicalité du vers. Waaye sos ay mètre yu bari noonu Xalil Ibnu Ahmada moo ko njëkk a def. Xalil Ibnu Ahmada fa mu yemoon jamono weesale na ko fa. Nu dem ba ci arood, maanaam prosodie, ñu gis ci lu ñu tuddee tashmit ak zëji. Zëji moom ci Andalousie bi nga xam ne mooy Espagne ak Portugal, nga xam ne arab yi colonisé nañ leen pendant 800, 800 at, ci la zëji xewe tashmit. Bu ñu dikkee ci tashmit, daañu gis ne Muwaahibu Naafi moom ci tashmit la bokk. Gis nañu Ahmadul Yadaali bi nga xam ne day naa ne nitu gànnaar la woon, mu naan salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayr la naan, ci la daan waxe wal biiru faara wa saru saara daan fasaara xilfat xasaani wa barqu darra wal waxshu qarra lahu aqarra dabul arkaan ila axirihi ila axirihi, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rénovation bi doy waar nag bi sëñ Touba def ci jës bula bi, gisuñu ko ci tashmit, gisuñu ko ci zë. Kooku génie Cheikh Ahmadou Bamba moo ko produire. Mu ni gis ko sëñ Touba nag li mu wax ne wala udaani ka shu'ara yi, li mu wuteeg shu'ara yi ci biir la ak ci biti. Ci biti la musicalité du vers, xasida ko jàpp, xasida sax nañ ci dellu si. Xasida mooy poème, bokkul ak versification. Sëñ Tuubaa di bind tey jàngale l'islam, versification lañ koy tuddee, nazm la, du shi'r. Shi'r moo taxoon muy wax naan li ma bind ñetti xaaj la. Xaaj bi mu wax ne suñu borom nanguwu ko, ak bi mu wax ne suñu borom nangu na ko ba day faj aajo, ak bi nga xam ne nee na ci la lépp jóge. Bu nu dellusee ci seet bi mu wax ne suñu borom nanguwu ko, lu mu tekki mooy tolloog inna fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko suñu borom di wax ma jéggal la sa bàkkaar yi jiitu woon ak yi mujj yëpp, bàkkaar yooyu ni mu demee moo di jëmm ji nga xam ne dafa xam boromam, xam boo xam ne bii defe ne xam mënatu koo weesu, fi mu teg boromam di fu sell, fu rëy, fu mag, ba nga xam ne xel mënu koo xalaat. Yokkom ci Yàlla nag gaaw gaawaay boo xam ne bu ñu nee ci benn seconde dana fi yokk loo xam ne lii Dana ëpp 70,000 at bu geesoo li mu weesu woon gannaaw, fa mu toll ak fa mu tegoon borom, loola lay tuubaat, loola mooy bàkkaar ba. Loolu mooy xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Rafet rafet yi ñu baax ñi dëgg nit Yàlla ñi, ay ñaawteef la ci ña jege Yàlla dëgg ba sës ci. Kon bi Cheikh Ahmadou Bamba ne li ma bind ci waxtu sàngam ba bi may dem ci géej gi, li ma bind ci géej gi ba bi ma dellusee ba ci ama shahid naa bi karam, li ma bindoon li Yàlla nanguwul mooy dafa toll woon foo xam ne xeeb na loola ba seexlu ko ba rus ko ba bëggatu ko ko askane. Waaye loola amul benn aalim boo xam ne mën nga bind lu toll lu mel noonu, lu suñu borom bëggee noonu, ndax moom la suñu borom tànn ngir mu nekk Xaadimu Rasul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne moo ko mën a jox xàqam ci xalima, ci xam-xamam, ak di jëmm joo xam ne su tàmbalee bind xolam day àgg ci al ufuqul a'la wala mu toll ci al ufuqul mubiin. Jëmm jooju moo yeyoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bi nga xamee ne suñu borom yër na xol yépp, Sëñ Tuubaa gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleel ko muy aji liggéeyal yonent bi, mu ne mulkul aamil baaqi qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yad'u wa saadi fil qidam. Képp ku mas a liggéeyal yonent bi, suñu borom daf na may ko ci gën a kawe ci ko mas a liggéeyal ñëpp. Loolu moo ko bind. Su fekkee ne dañu ne léegi littérature la ñuy seet, ñu fab philosophie teg fee, ñu seet bindkat yi arab yi, diggante shu'ara yi, waxuma fil asr jahili, waxuma fil muxadramina, waxuma al ASR al abbasi al-awwal, al ASR al abbasi thani, mais ba fii ñu toll, wala mu dem ci bindkat yi yeneen xeet yi bind ci yeneen langue di way. Bu ñu demee France, ngeen ne France ñu ngi njëkkoon a wëlbati def seen xibla muy Italie. Italie di imam ci littérature. Bi ñu demee ba nga xam ne France tourné na le dos à l'Italie pour serrer la main à l'Angleterre, c'est la littérature moderne. Bu ñu seetee Victor Hugo, Lamartine, wala mu dem dañ dem dañ commencé 16e siècle ci ñoom Montaigne, Rabelais, wala ñu ñëw ci 17e siècle, Boileau, Racine, Bossuet, ba si ñi gën a classique ñëpp. Bu ñu ci jógee ñëw ci huitième siècle, philosophe yi nekk Jean-Jacques Rousseau wala Voltaire, ñooñu bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy poète yi dëgg dëgg dëgg, waxuma ne ñi nga xam ne découvrir ak scientifique yi ne mel ni Montesquieu, nga xam ne politicien la woon di philosophe bu mag, waaye shaa'ir yi seen bopp muy Victor Hugo, Lamartine, rénovation bi nga xam ne moom la Sëñ Touba def ci littérature arabe amul ci ñoom kenn ko def. Victor Hugo ku sëq, maanaam ku naat, ku sëq la woon, maanaam ku danse, ku bari ay idée, tey wax yomb ko te mu mën a rimer, mu mën a rimer rime yoo xam ne yu kéemaane la. Waaye nag rime dafa am ay catégorie. Am na rime boo xam ne benn dagar rek la, ak rime boo xam ne ñaari dagar la. Ba bu ñu demee ci lusum malay sa boobu alay maari daan ko gis. Cheikh Ahmadou Bamba aar li ñuy wax al fann, suñu borom daf ko koo tàggatal. Boo bëggee xam, bu fekkee ne yow ku am zawq nga ci littérature, xam critique littéraire, nga envisagé al qalbu minni fii zal yawm qad salima ba mu jeex, nga ci ni ci sëñ bi jëfante, nga seet qad aaqani an nizaari maskana midani madinata nuuri daara alfardi wa sunani dawaama janbi firaashi mushghalan abadan wa an udima naari akla bi dadani. Nga gis ki nga xam ne day def way takkal lu fan, maanaam daf ci sonn di jéem a indi rime bi, indi pensée yu xóot yi ak yi nga xam ne yu bari ak yu jëlewul, yu mu jëlewul ci kenn, nga xam ne moo ko sos, muy ñëw ci yomb, da nga koy gis. Waaye da ngay gis ki xam ne non seulement amul takalluf, du def benn effort, way yi daf koy dikkal, waaye nga xam ne buñ ko doon seet ci nit kese dañ mel ne day fo ci way yi. Sëñ Tuubaa rek la. Yaa mushibal xasan nimnil mushibal xasan nimnil mushibal xasan nimnil mushibal xasan baabal hidaayati miftaaxal xawaayati miftaaxal diraayati yaa nga nafi lil wasani. Buñ jàppee xaside boobu, pensée yu xóot yi ak yi nga xam ne yu bari ak yu jëlewul, yu mu jëlewul ci kenn, nga xam ne moo ko sos, muy ñëw ci yomb, da nga koy gis. Waaye da ngay gis ki xam ne non seulement amul takalluf, du def benn effort, way yi daf koy dikkal, waaye nga xam ne buñ ko doon seet ci nit kese dañ mel ne day fo ci way yi. Sëñ Tuubaa rek la. Yaa mushibal xasan nimnil mushibal xasan nimnil mushibal xasan nimnil mushibal xasan baabal hidaayati miftaaxal xawaayati miftaaxal diraayati yaa nga nafi lil wasani. Buñ jàppee xaside boobu wala ngeen su ma leen wax ci alxal bi ngeen seetantal ko, Ci gàttal, comme waxtu wi ci la nekk, dana laaj bari na.
Demal de, demal de, jeex
Waaw.
bàyyi ko, bàyyi
Ñu bokk
baax na de, man baax na de, ma dégg li nga wax baax na de.
amul moo génnee diine amul morom.
Waaw, demal ci kanam rek. Bu jeexee sax baax na, bu jeexee baax na sëñ, bàyyil bàyyil rek.
Waaw. Bon, ma ne
Ay leçon la ay def mu jeex.
bu dee ci littérature la ñuy wax wala ci arab, lu dikk ci balaaxatul arab, li tax sëñ bi ci zahir ak ci baatin, surtout ci baatin, mu naan nuzi Ali nuuru lisaani wal arab. Xam ngeen ni bu ngeen seetee xut wala nag ci li tudd sëñ Moussa Ka wala bal ko demoon bi ci géej gi, ñu ko waxee jasaaw shakoor, jasaaw shakoor du bind. Da ngeen wax ne am na ay bind yoo xam ne ba fa tolloo bind na fa bind yoo xam ne kenn koo xam ne kii nampaloo ci jigéeni arab lot nga ci wax lu ko ñu mel. Mu daal di leer ne kon moom suñu borom daf ko tàggataloon làmmiñu arab bi nga xamee ne daf jox na ko ci jagleel, mu war ci liggéey liggéey boo xam ne ñu njëkk ñeen ñu mujj ñi ñëpp daf leen di ñëw te kenn àggu ci. Ndax Sëriñ Tuubaa bu fekkente ne littérature bi rek ak làmmiñu arab bi, arab bi ak naxtu bi moo la ci yéem, boo ñëwee da ngay yéem, waaye xasida yi dafa diis diis boo xam ne bii day na waar, la nekk ci biir moo gën a doy waar. Bu ñu seetee jaawar bi nga xam ne mooy xaatimatul mataaf, nga xam ne masalan bi mu ne alhamdulilahi laqad alqayna asa tasyaarana la ko bind. Alqayna asa tasyaarana mooy lan? Xam ngeen ne kuy tukki bu demee ba àgg ci dëkk ba mu jëm, da yet yi mu yoroon daf koy, yi mu yoroon daf koy sànni, dematul fenn. Nee na àgg na ci boromam dëkk foo xam ne mën dara mënatu faa weesu ba mu sànni yet yi nga xam ne moom la yoroon. Boobu la bind jaawaatu bi fanweer benn may jaawaatu nag mënee si cee waxtaan te doo dugg ci mbirum baatin, te daf ci am na yoo xam ne mënee si koo firi ci kanamu dongo yi. Waaye mu wax rek tuuti ci bay bi nga xam ne maanaam moo ci gën a superficiel, bi gën a satxi, fi muy wax naan ñeenti noon yi suñu borom notal ko ne ñeenti noon yi, wala ci fi mu waxee noon yëpp sax mu ko wax jaar Wala lu sax xorom tam doy waar la, neexul romb sax moom te bañ ci wax dara ne tuuti tuuti. Bu ñu ko defee ci kaw rek mu ne waalaamiya méngoo naag man, ànd naag man, maanaam topp na ma, ana ñu ma topp allah daaru gaa yu baax yi dëgg yëpp man la ñu àndal fi uxraaya fi yawmal xiyaama. Man xaada lii te womatu jëm ci man xiraaya bernde ga ma sama borom di berndeel ma ànd ak sama gaa yi ba wàcc fa moom bi leen taay ci lu dulub daytalu, bi leen taay ci ñu koy déggee ci lu amul fenn fu mu yem. Jëmm joo xam ne dem na ba ñaari rakkaam buñ ko peesee jaamu bi doomu aadama yi jaamu yëpp ba mu tàmbalee ca aadama ba àdduna tukki, buñ ci génnee jaamu yonante yi ak saaba yi, ñaar rakkaay yi wat julli bu wat jaamu yooyu. Bu fuluk suñu borom nga ñëwee te fulam nga amul fenn fu mu yem ci ab xaritam, ndax wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u la wax. Kooku bu la àdduna bépp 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 toppoon it nga am loo leen benn yow nga xiyaam. Dafay bay bu indi yaakaar, moo tax ma laal ci noonu. Waaye mu wax ne ba ne daaw da nga seen noonu yi rafetni ilal jinaan ji
Rafetni
rafetni ilal jinaan ji waaye ji moom ni ñett yooyu moo xam nga ñeent ñi nafsu seytaane hawa dunya, comme seytaane ci bokkul nafs ak hawa dunya la wax waxaat na ko feneen fu leer ne ñooñu ñooy ànd ak moom ba àjjana. Ñi nga xam ne duñ ànd ak kenn dem àjjana, duñ ànd ak kenn ku texe, waxtu woo texee tàggoo ñoom, moom dañ ko soppil ay ta ñu nekk seen taalibe, ñu nekk ay taalibeem ba àjjana. Mooy moom la wax ci bopp jaawartu ne jaawartu fa rabbi mooy malak nafsi, nafs bopp moom daf koo moom. Wa sax sax la yin seytaane moom moo génn ci groupe bi, ñeenti noonu yooyu moom lañ ci seppi sànni, ndax moom Yàlla bindalu ko dara ci yiw ëllëg, te bu àndee ak sëñ Tuubaa rek amul yiw, suñu borom seppi ko sànni. Mooy wa tursi ay la déedéet.
Yaa wax bi xagaa démb malak nafsiya wa zaka xam ne axadtu min dunya wa zaadi lil janaan. Waaw, lépp lu mu jëfandikoo ci àddina yóbbalam la bu jëm àjjana. Àddina mënati koo lor ndax àddina ci boppam walbati ko nekk taalibe. Nee na an nafs wal xalq wa sheytaan qad faraxu min qasdi durri li yadda ñëpp taxat salama lahum ya ibadati rabbin la sharika lahu alladi yudabbiru ayati fi xikama. Raxatani ila jinaani jiimu ñett yooyu mooy nafs boobu ak hawa ak dunya. Dunya yóbbalam rek la ci jàpp, bugg ci leneen. Li nga xam ne suñu borom tànn na ko ne lii moo gën ci yow ci àddina, boo ko jëfandikoo danaa la ngërëm, danaa la gërëm, ngërëm du amul àq, jàpp ko te bu ko bàyyi mooy sa yóbbal ba àjjana. Loolu doo nga la jël ci àddina, moo tax li ñu ko tànnal doo nga la jël ci àddina. Ba kanam nag nee na moo ko moom ba ab taalibe la. Mu des kan? Nafsoo ngoog, seytaan dàq nañ ko. Hawa bànneex, hawa nan taxaa lil xaq wal xaq diinu naa. Suñu borom tàggat na ko ba li suñu borom bëgg la bëgg, li suñu borom la bañ bañ la bañ, lu mu bañ suñu borom bañ ko, lu mu bëgg suñu borom bëgg loolu. Bayt bi nag pour si añu nan ko bàyyi noonu, xëy na mu dellu si waat, nañ dem ci question ci Waaw, dana dellu si waat, dana dellu si léegi.
Waaw, ñëwaat ci musique bi.
Kon ci laaj yi, yaa moom sa ay laaj, boo ma ci seddatee rek mu jël musique.
Musique bi de moom amul.
La musicalité du vers, wax naa ko. Musique vers, waxoon naa ne kii def takalluf pour indi weer bi, pour indi bayit bi, waxuñu ko. Ki nga xam ne itam du def takalluf ndax shaa'ir la matbu, shaa'ir matbu, xam ne wax ji daf koy yomb, kooku itam fi ko féete kaw ba teg ko tax mooy ki nga xam ne dafa mën a indi ci way bi loo xam ne lii day doon musique boo xam ne day yomb a fecc, yomb a def lépp. Te loolu may na koo xam ne bu ñu delloo ci même poète yi nga xam ne ci yeneen langue yi muy français ak anglais, buñ seetee musicalité du vers, ñi ko ci gën a am ñooy ñi ci gën a siiw, ñooy ñi ci gën a jekku mètre bi, ñooy ñi ci gën a jekku itam verbe bi, ñooy ñi nga xam ne ñu seen shaa'iriya mooy ñi féete kaw ñëpp. Sëñ Tuubaa moom noonu la ko Yàlla defal, ci la gën la ko ko defale mooy ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la nga xam ne moo ëpp ngërëm ci wut ngërëm la Yàlla, la ëpp ngërëm ci la ko suñu borom defal la gën a jafe, mu di musique boobu. Musique boobu daanaka sooy bone xasida Sëñ Tuubaa yëpp a ngi ci, waaye dafa am fu muy gën a fésee ndax itam day am lu ko waral. Laaj yi bari na, nan def.
Li ko waral doon jàll sëñ.
Ne xëy na ma dikk, dem yeneen la guddi na sax.